Mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci ne sa tur ak sa sant, di leen masawu coono ci ñëw bi ngeen ñëw ci biir Diass, di leen baalu àq, di leen baal àq. Kii nga xamante ne moo tax jeetaay bi am tey, ñu di ko yëgal ne mboolem ku dëkk ci biir Diass, góor ak jigéen, mag ak njaw, ñoo ngi lay tàllal suñuy loxo te naan la yow la, yow la, yow la. Ñu delluwaat ba tey di la sant te di la yëgal suñuy jafe-jafe. Première jafe-jafe yi, li tax nga dëkk Sange di ñëw Diass, wiiri ba dem ba Kisan, ñëw Birbiraan door a ñëw Diass, virage na torop, metti na torop. Xam nga ne yoon wii di montagne bi moo gën a gàtt, gën a gaaw, waaye kenn mënu cee jaar, tànk sax jaaratuñu ko fi ndax yoon bu bon ak lëndamaay bi, pax-pax yi tax na benn jigéen ñemeetu la jaar ci yoon wi. Suñu élèves yi fii ñu ne am nañu problème bu méttee métti, mënatuñu di wàcc Diass, di jóge Sange di wàcc Diass, ñemeetuñu ko ndax yoon wi ni mu mel. Jàpp nañu fi ay xale, door leen ci biir montagne bi, nangu seen inscrit, xaalisu inscrit, te jamono neexul, am na fii ci biir Diass. Kon coono yooyu moom lay njëkk a yëgal, door a dem ci suñu bopp ñun yaay yi. Ñun yaay yi day ku ñu bëgg, ku bëgg nañu lool ku ñu jàppale, ndax néew nañu doole, sonn nañu te amuñu benn jamuwaay bu dul yoonu kees ak tool yi. Tool yi nag a ngi rey ñu baree bari, tool yaa ngi jàpp ñu bari, indi feebar yu baree bari. Ñii di miir di daanu ci tool yi, ñu di leen fa yëkkatee di yóbbu hôpital, ñii di dem kees di footi. Loolu nag wax dëgg Yàlla bëgg nañu mu deñ ci biir dëkk bi. Oto yi sax moo njëkk a jotadi fii mu ne guddi heure li góorandooy wax sànq rek, man heure bu ne laay jóg, te yenn saay dangay jóg guddi pour oto bu la war a yóbbul sa malade rek, muy suñu problème bu méttee métti. Première foofu moom ku ñu fa jàppale rek, yem fa rek sax doy nañu ñun jigéenu Diass. Oto bu ñuy mën a doon comme saaru ambulance ci biir Diass, xam ne heure buñ ko fëggee mu jóg, oto boobu taamu nañ ko lool ci biir Diass, ndax wax dëgg Yàlla yore malaatu jigéen nga tëdd ak moom di woote oto fa façon bu ne nga def ko doo am oto, metti na ba ngay mujj di takk sareet. Jigéen bu ne xam nga ne boo tolloo place boobu teg la ci sareet warul, waaye dañu koy mujj obligé def ko ci ñàkk pexe. Kon nag ñoo ngi ñaan li ñuy may oto boobu ñu mën koo samp ci biir Diass, muy dox soxlay Diass, soxlay jigéen ñi, moom la ñu bëgg. Waaw, ñun nag pour gàttal wax ji, ñoo ngi la naan yow la, yow la, yow la.
Te nee nañ tamit loo gis de rek daraa ko waral. Te mën naa taxaw ne tey tonton Jean Baptiste jaral na ma lu raw lii, parce que damaa nekk xale bu tuuti biir Palam, ma xam ko tey lool, mu yëg ma ba ma xamal ko sama bopp. Ma nekk xale bu ndaw, am na mag yu jëm yu toog fii te kenn ci moom yorul numéro, mais moom def maa woo nee ma carrément ñu tase meeting ba. Loolu ku la yëg rek moo la koy defal. Moo tax balaa maa wax dara dama koy gërëm, sant ko, wax Yàlla carrément, di ko ñaan lii mu nekk di def, bu dee moo doon li gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Serigne Saliou. Man loolu rek laa koy ñaanal. Bu ma jógee foofu nag, man Palam laa dëkk. Am na ñu bari ñoo xamante ni xamuñu ma, parce que bu doon damaa nekk élève di jàngee Diass bii, ñoom ñëpp dinañ ma xam. Mais ñàkk école moo tax ma déplacé wu Palam dem ba Taten logé fa di jàngee Noto. Xam nga ni loolu metti na trop. Bu doon Diass bii dafa am école, au moins collège, man bi may def sixième boobu Diass mbaar moo fi nekk. Te man en tant que élève, wax dëgg fa Yàlla, mënumaa jàng ci condition yooyu.
Moo tax ma préféré dem jàngee CEM Tatène. Fa laa nekk ba am fa sama BFEM, ma door a dem Noto, fa laa nekk di def sama terminale pour l'instant. Di ñaanal Yàlla nag bépp élève buy def examen ren, Yàlla na la ci Yàlla jàppale mu doon li gën ci yow. Man moom duma sori ci wax bi, comme ni ko maman waxee léegi rek. Instant yi Diobass lu fi manqué lenn la: ndox ak yoon ak oto bu ñuy wax moo di ambulance. Parce que tey jii Palam moo ci gën a jege sax, forage yu bari ñoo ngi foofu, te pourtant ñun ñi dañuy dem ci robinet mbedd di root ay paan 3 dërëm, 4 dërëm di ko roote. Te xam nga ne loolu ce n'est pas du tout normal.
N content trop e Diobass a ɓo rak Diobass ɓo haɓi Diobass ɗa haɓ ɗuk ɓo yax ɗa yaxuk, ndax ɓo woni in heesare he ɗa musique a ini nak wa here he, ndax wani kene heede wenda not se notu ko tumi podoraki ɓoyni daf hettaliye mi kim nu ngir kohte koh tax ɓo nu ngara kartaning da fuera Jean Baptiste ñam yitu kina wena du ma genda ceewo Jean Baptiste nak ngini de wat barak wati reedi mi ngwene politique ngadin tini sengin singwa pali bo wezo meɗe meɗi du mais wan kera den ɗoji rek ngaraka courage na confiance te ceewo kukan genga ɓandi kin crise yamangane ɓo ina rek asingwa te ceewo don ha e Diobass jen ɓa hay ngan mere min Diobass ɓa ini mat xama 14 forage xama hena forage Diobass forage cem ca sifrire ngan côté ay Ndios monak ay Palmarin te cang mere min Diobass ndi ɓo Diobass ning ndi ɓo souffrir masu ɓo mindirak masu masmi puloy Diobass njirñi ɓo mbila fa ɓi Diobass sone nga wallu masu ɓi ceewo oto ni ɓoɓa jumi hañ ceewo oto wino mindi ɓo oto kora mindi o ɓay mais ɓiɗi ciyanu kurupɗa fu tamit tokki sar kat ɓaya waka masu ndax ƴar fo likiya il faut fo plus tokki sar fu ka waka masu ndax ƴar masu kirising ce kurki nak e ɓo min tufuk ɗo défendara ndax ɓo min ɗi gen ko nu wis a hay a worani ay ambangini ay gonda a eɗɗa a ñañoɗa fu ko kaltanda eɗɗe o ko wisda a gagné ɗa halsem fu hawirnde ning ne eɗɗa 100 ɗaf hawirnde 100 kanak pour kadi nganginen ndax ko nu wisda ɓo hay woru ne ngayɗu tumnene ngam hay tungem wati ce coteɗa ali ɗum merci ning de ɓarak ɗi joting ɗaf ɗay nat inem ɓarak ɗi joting Diobass de ñamne ɗo we hal lang merci ɓarak ɗi joting Diobass Jean Baptiste Seck yamangane rak joting Diobass ayni Diobass crise ni ngan Diobass a tufkit pour a défendre crise Diobass ɗa mboot de a tufkit ɗaf ndiki ɗa mo de nak ɗa kacing ɗaf hay paƴke kim ɗu kim rek te ko taxar tubat inem crise o miskit trop fu marqué carrière ceɗi ngang ɗoƴ kurki ceɗi ngang jaune noto mais carrière ci mbam nar ci ɓawene mbam de mbam ñëw fote ɓo liggéey carrière 10 ans mindirak ƴak brique wino te cari ndoƴ commune wisat ɓa rek ñam setan Yekini a féliciter benn maire mairie Ngoundiane nani kene maire ci to man nareda ɓo nu faruɗa ne ndax Mbaye Ndione a liki liki amangane wax dëgg Yàlla ɓo nu deka sig na ngaf kontaan mais pour ye wa carrière ning ndam carrière wana tuɓe tegon kurka.
Doomu dëkk bi, doomu Paxum Diobass ñëw ba dugg ci biir arène bi bëgg ku koy jàppale, xam nga ne loolu ñun ñëpp ci war a jàpp parce que suñu combat la. Di leen wax ne nag jafe-jafe dëkk bi moom, xanaa bu ma ko waxee rek dama siy jaaraat, waaye ñëpp xam nañ ko. Cadre Birbiraan, gis ngeen jafe-jafe bi nu mu mettee. Courant bi suñu dëkk la jaar, suñu biir tool yi ñu ngi noonu ci lëndëm lañ dëkk. Boobu moom amuñ ci benn pexe, ba léegi ñu ngi ñaan. Comme ñaan nañ nag bañ toll fii, ñu ngi bëgg a soppi, ñu ñaan ki nga xam ne moom moo fi toog tey, Yàlla jàppale ko mu yéeg, mu jàppale ñu lool mu leer. Jafe-jafe dëkk bi nag, Paxum Diobass yëpp bëri na, bëri na, parce que am na jigéen ñoo xamante ne ñun suñuy yaay lañu, mënuñu dem liggéey ci tool bi. Am nañ fi ay tool nag, ñu ngi ciy jéem chaque jour di dem, mais xam nga ne yenn maire yi mënuñoo dem sëgg ba 3 kii 8 heures ba 3 heures nga nar koo liggéey ci mag, mënoo ko. Kon nag bëggoon nañu ay financement yoo xamante ne ñi nga xam ne def nañ seen formation ñu mën a liggéey liggéey boo xamante ne dina leen noppal te du leen sonal.
Ñun nag ñu ngi débrouillé wu, ñi nga xam ne ñun ay xale lañu, du dem ci tool bi di liggéey, mais mag ñi daal bëggoon nañ ku leen jàppale torop, parce que toogaay bi metti na. Jamono ji moo laajteetul toog, ku toog rek ñàkk pexe nga toogee.
Leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen baalu àq itam ci guddee gi bi ñu denc fii nii ba léegi, ndaxte ki fi nekk moom moo ñu fi denc, mu doon jeune comme ñun, mu doon suñu grand frère, mu doon koo xamante ne ñun dañoo war ànd ak moom, bokk moom lu mu bëgg ba xam ñun suñu réew mi bëgg dem kanam. Parce que ab réew boo ko bëggee jëmale kanam, boo joxee kii moom mënta yóbbu réew mi kanam, da ngay seet keneen nga jox ko mba xam moom lu muy andi. Léegi maa ngi leen di ñaan, yow Jean Baptiste, ñun ñuy waa Thiambidé moom problème courant la ñu am, loolu yàgg na fa trop. Mu doon loo xamante ne métti nañ ñun ñoo xamante ne daan nañoo ànd ak ñoom jeune bi. Léegi ñoom ñuy wax ak population bi pour ñoom ñu ànd ak yow, pour ñoom ñu voter Jean Baptiste Seck. Parce que Jean Baptiste Seck doon na koo xamante ne ñun am nañ yaakaar ci moom démb avant tey ñëw. Bu tey demee ba léegi nii nag, parce que Jean liggéey na Sange loo xamante ne saa bu génnee rek waa Sange bu ñu ko fayee lu mu liggéey, ñoom dinañu ànd ak moom, yuul ko, tàccul ko, nañu fekk si xam ne kii nii moom liggéey na këram balaa moom muy génn. Ñun nag lu mu liggéey Sange bëgg nañu ko moom mu liggéey ko pax mi, parce que ñun ñiy pax mi yittoo nañ loolu. Mooy lan? Encadrer élèves yi pour ñoom ñu jàng doon président. Ñun bëgg nañ ko ci suñu pax mi fii nii, parce que doon président faw nga jàng am say diplôme, te Jean Baptiste Seck yéene na ko xale yi, élèves yi. Ñun nag liñ ci mën a wax, xam naa ne du yàgg parce que guddee nañ, mais incha Allahu rabbi Jean Baptiste Seck, Notto Diobass, Yàlla na ko Yàlla dénk.
Na ko fi sànq, man mii Sange laa doon jàngee. Manque de moyen moo tax ma bàyyi jàng, du nilaar. Dama manque de moyen, chaque jour 5 heures laa fiy jóge, ma dem Sange, jóge Sange 1 heure, tekki ay béy dem sàmmi ji. Kon xam nga ne kooku amul moyen, nañ waxante dëgg. Sama sœur yi ak sama frère yi, bu may xëy Sindia chaque jour dama leen di dab ci yoonu Kisan ñuy waaxu, sama xol bi jeex tak, manuma ci tus, awma moyen. Ci kan lañu yaakaar moment yi? Ci Jean Baptiste. Loo ñu mën a jàppale, premièrement suñu CEM bi, boo ñu ko mënee defal lycée, ñu ngi la koy ñaan premièrement. Deuxièmement, ñun amuñu yoon bu baax, du yoon bu dem Sange, du yoon bu dem Kisan, nii Ngolfañe. Bu Yàlla tawee, élève Ngolfañe yi Ceewo la ñuy jaar, ñu jaar Kisan. Xoolal retour boobu. Bu Yàlla tawee, ñun amuñu fu ñuy jaar. Suñu chauffeur yi dañuy am fii problème, chaque jour da ngay pousse oto ci ginnaaw kër yi fii. Yooyu yëpp ay tiis la. Te chaque jour maire mu ngi ñuy naan dinaa, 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 dinaa. Dañoo doyal ci dinaa yi. Maa ngi nii la ñu soxla. Suñu poste de santé bi, man bi ma juddoo ba léegi mosuma ko gis mu ubbeeku. Bi ma juddoo ba léegi laa la wax, mosuma ko gis mu ubbeeku. Suñu poste de santé bi muy nii. Suñu école bi, bi ma juddoo fa laa jàngee, def naa fa au moins ay ati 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 ati. Sama grand frère yi, sama papa yu ndaw yi, am na ñu ci jàngee, mosuñu cee gis clôture. Am na ku fi ñëw, ñëwaat fi, mu ne ñu dinaa, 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 ñuy jàpp ci dinaa ba léegi. Jean, ngir Yàlla ak yonente bi, dañ la ko ñaan, ñuy sa ginnaaw. Man de lu ma mën a jàpp laa la wax de, fu ma mën a dem ak lu ma mën a def ba nga doon suñu mairie bi, incha Allah dinaa ci taxaw bu neexee Yàlla. Jeunes yi nag ñu ngi lay ñaan nga jàppale leen.
Di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di jiital ci nuyoo yi kilifa dëkk yi ak kilifa aada yi, kilifa yoon yi ci dëkk bi. Di leen nuyu bu baax, di leen gërëm ci jeetaay bi, am na solo. Di leen wax ki leen fi tax a tase, ki ñu fi tax a tase tey, jar na daw ba fakkastalu. Li ñu jot a xam ci moom, moom Jean Baptiste Seck de, fu mu ñu woo ñu wuyu ko, parce que jot nañu xam lu yar ak teggin ak tekk ak tey ci ñoom. Nii mu toll nii, am na ku ko wax sànq, suñu élèves yi bu ñu egsee ba fii, man duma ko noppee wax, fu ma dem dinaa ko wax. Yàlla ak ñoom la, di leen ci gërëm, di leen ci sant. Kon ku lay may nga añ ba suur, saa yu la diggee reer, xam ne di nga reer bu neexee Yàlla. May gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di naan liñ fi wax yëpp, defe naa Jean Baptiste dégg na ko ak ñi mu àndal. Te defe naa Jean Baptiste ci boppam loolu la gis, moo ko ñor, moo ko sonal ba xajul ci néeg, mënul tëdd ci lal, sol dàllam génn ci biti ne dafa bëgg a taxaw ci biir Jobaas, fas yéene ànd ak yéen faj jafe-jafe ak coono yooyu ngeen di wax. Defe naa loolu moo tax Jean Baptiste jóg.
Lenn rek laa leen di wax nag, yéen mbooloo mi fi teew, yéen waa Jobaas, yéen waa Diass, yéen waa Pax mi. Loolu yéen feebar la, waaye yéen a yore ordonnance bi. Ordonnance bi mooy seen carte yi. Keroog le 23 ngeen jox ko Jean Baptiste Seck, mu gagné 100%, ngeen faj seen feebar yi. Jërë ngeen jëf, wa salaam, merci beaucoup.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki Jobaas, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di bége, ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay. Ñu ngi nuyu kilifa dëkk bi, muy imam bi, muy chef de village bi, di nuyu délégation bi ma àndal, di nuyu aussi sunu mbokki journaliste yi nga xam ne ñooy siiwal li nga xam ne moom la ñuy def nii tey, muy lu am solo. Ma bëgg a wax tuuti rek ak waa Jobaas ci importance bi nga xam ne mooy élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ndaxte damay faral di wax ne bés la boo xam ne bés bu am solo la, muy bésu 23 janvier. May wax ne nit ñi, jamono bi ñu nekk nii, kenn ku ci nekk rek, bu fekkee dañu la dëppoon néeg, duppi nañu néeg bi, am nga liberté face à ton avenir. Nga xam ne tey kenn ku nekk carte électeur bi nga yor dafa am solo, mooy déterminer sa ëllëg. Mooy carte électeur boobu moo tax monsieur le maire nekk maire, wante moo tax itam monsieur le maire dem ba nekk ministre. Kon carte électeur boobu am na solo. Moo tax jamono bi ñu nekk nii, koo ci dajal rek daf lay jox cër, daf lay respecté, parce que dafa bëgg nga jox ko kartam mu wéyal li mu doon def. Kon nag na ngeen xam seen carte am na solo. Benn oustaz mu ngi wax ne na nit ñi moytu di jaay seen bopp, surtout nag jaayuloo sa bopp lu dul 10 000 francs. Te pourtant béy bi nga xam ne yow yaa ko moom wala xar bi nga moom, bareetul xar bu mën a jar 40 000, xar dina jar 50 000, 60 000. Yow nga nekk doomu aadama, ngay permettre nit mu ñëw di la proposer ay 1000 francs, ay 10 000 francs, loolu lu ruslu la. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen xam seen bopp, ngeen xam ne nit dafa am solo, ngeen xam ne carte électeur dafa am solo. Citoyen bu nekk na garde kartam, mu xam fi mu ko war a def. Ki fi nekkoon nag, ñu ngi koy nuyu au passage, ndax sunu mbokk la, nit la comme ñun, waa Jobaas la. Waaye nag 12 at, wax dëgg Yàlla doy na, bu yeboo mu dem, bu yeboo mu dem. Li ma ciy teg nag, lu ma amal solo la, parce que ñun sunu yëf moom bariwul. Mën nañ ci waxtaan rek ci ñetti tomb. Xam naa ni Jean bu ñëwee dina ko développer bu baax a baax. Mais dama bëggoon d'abord ma attirer attention nit ñi ci li nga xam ne moom la ñu moom. Ñun béykat, suuf mooy li nga xam ne moo gën a am solo ci li ñu moom, ndax dañoo juddu fekk suuf, sunu maam yi gor suuf si bàyyil ñu ko fii. Kon nag damay faral di wax ne lépp lu waay di jaay, na xam njëgam lan la. Ndax dama gis ne booy jaay tissu, da ngay utiliser le mètre pour nga xam guddaay bi ñaata la, pour nga xam ñaata ngay jaay sa tissu. Ma gis ne booy jaay ndox aussi, da ngay dugal litre. Booy jaay ndox, da ngay jël litre pour nga mën a natt li ngay jaay. Ma gis ni nit ñi, booy jaay aussi, man booy jaay par exemple suuf, da ngay teen xool ca kaw, nga déglu ki ngay jàkkaarlool pour nga jëndanteeg moom, mu proposer la benn prix rek, nga jàpp ne rey nga gaynde te fekk na rey nga sa bopp. Ma joxe benn exemple. Par exemple, boo jëlee suuf, ñu ngi koy natte mètre carré, mais bare na ñoo xam ne dañuy jaay seen suuf te duñu ko natt ci mètre carré, mais dañuy teen ci kaw rek joxe benn prix. Ma li leen di xamal ne suuf tey soo ko doon jaay 1 hectare 1 million, ça revient à 100 francs le mètre carré.
Te loolu nekk na loo xam ne lii kenn ku nekk, wax dëgg Yàlla, war nga koo xam, war nga koo yëg. Kon am na béréb yoo xam ne ci biir àdduna bi, ci biir Sénégal, boo doon jaay mètre carré bi, da ngay gis ne day am solo lool, day dem ba ci ay 30 000 wala 35 000. Nga ñëw fii, nga jël sa mètre carré, nga jaayee ko 20 dërëm, kooku c'est dérisoire. Kon kooku information la bu ma leen waroon jox. Beneen bi nag mooy ñun bàyyi nañu xel bu baax a baax suuf si, parce que zone bi ñu nekk nii dafa nekk zone bu am solo. Jean dina ci ñëw, damay gàttal rek. Muy zone boo xam ne bii zone bu am solo la. Kon nag ñun ñu ngi xalaat ne bu ñu Yàlla jàppalee, incha Allah, béykat yëpp dinañu libérer seen suuf, béykat yëpp dinañ leen jox kayit bu mandargal ne suuf si ñoo ko moom. Bu ko defee, ëllëg si biir, su ñu amee projet bu ñu bugg a doxal, wax dëgg Yàlla, dinañu mën a jël kayit boobu dem ca banque yi, mën a lebi xaalis pour réaliser seen projet. Damay bañ a dugg lool daal ci affaire yi nga xam ne Jean dina ci war a ñëw. Moo tax ma bëggoon gàttal sama kàddu rek, ndax wax dëgg Yàlla guddi na. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf waa Pax mi, jërë ngeen jëf waa Diass, jërë ngeen jëf waa Kisan, jërë ngeen jëf waa Cambi, jërë ngeen jëf waa Ngolfañi, waa Sange, waa Palam, waa Ceewo. Donc tey ñëpp daje nañ fi tey fii ci kër Gora Ndoye. Maa ngi nuyu borom dëkk bi, di nuyu imam, di nuyu waat Gora bu baax a baax a baax a baax. Gora, gàcce ngalama, macha Allah. Di nuyu nag monsieur le maire Mamadou Seck ak ñëpp ñu ñu àndal tey ci délégation bi. Di leen wax ni man maay Adama Diakhaté, di coordinateur Wallu Sénégal. Wallu Sénégal nag, bu ngeen ko déggee, mooy xam ngeen ni Jobaas fii ñu nekk ni am pax la. Jobaas mu ngi ci pax. Jobaas ci pax mu xóot a xóot la nekk, te génne ko ci nag du yomb. Xam nga lu tax du yomb? Ndax ñi ko fi nekk tey toog fi, ñu ngi jël suñu alal, li ñu moom, ñu suñu ay impôt, di ko pasar pasare. Mamadou Sène wax na ko sànq. Élection yii nii, élection yu ko ëppal solo musul am ci Sénégal. Élection yu am solo la ñu toll tey jii. Dama bëgg yéen waa pax mi, ngir Yàlla, dama leen ko ñaan. Seen doom Jean Baptiste Seck, le professeur Jean Baptiste Seck, mooy candidat idéal pour le changement de Notto Diobass. Am na qualité yi, am na valeur yi, am na yar bi, am na teggin yi. Te ñi mu àndal, bu ngeen déggee Mamadou Sène ni mu waxee rek, ngeen xam ne ñun ñu am teggin lañu, ñu am yar lañu, ñu bëgg Jobaas lañu. Man nag damay dellu di waxaat ne li tax ma ànd ak ñoom mooy yaakaar ci ñoom, parce que man bokkuma sax ci liste yi, mais am yaakaar ci ñi ma àndal, am yaakaar ni Jean Baptiste bu ñëwee, ndox mi ci Ceewo dina saafaraw, ek problème mu école yi, problème mu yoon yi dina saafaraw, lépp loo xam ne jafe-jafe la dina saafaraw. Moo tax ñu yaakaar ko, jiital ko. Moo tax ma leen di wax ne bulletin bu baax baa ngi nii. Bulletin bu baax bi, comme ni ngeen ko gisee, bii nga xamante ni moo am mboq mi, bi mu fi nekkee, lu waay jaay mu jar, kuy wër liggéey di nga ko am. Waaye bi fi bopp fas bi ñëwee ba léegi, Sénégal ci coono rek la nekk. Ñi fi njëkk a jaar sànq wax nañu ko, soxna Khady, soxna Angel, soxna Song Siis, ñoom ñëpp tey boo leen dégloo rek da ngay xam ni pax mi dañ leen fàtte ci législature Alioune Sarr. Pax mi defaluñ leen dara. Seen tool yi, jafe-jafe yi ci nekk, xam nañu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Exploitation bi fi nekk, xam nañu ko. Loolu yëpp, bu ñu egsee ci suñu programme, am na lu ñuy tuddee réinventaire des terres de Diobass. Dinañu ko xoolaat, lépp loo xamante ni bii Diobass waaye ñoo ko moom, ñu delloo leen ko. Bépp exploitation bu fi nekk dinañ ko dakkal, dinañ fexe ba ngeen gis seen bopp ci Notto Diobass. Kon wax ji du mën a gudd lool. Li may wax rek mooy occasion la pour yéen, yéen waa pax mi, ngeen am candidat boo xam ne bu ngeen amee lu leen metti, su ngeen demee fëgg ko, yee ko ni ko: "Jean, kaay, yaa ñu fi diggoon lii, yaa ñu fi waxoon lii, kaay nga saafare ko." Waaye fal koo xamante ni li ko yitteel mooy jiite AFP, ñun loolu kenn du utiliser Diobass comme tremplin. Fexe nañu ba mu nekk ministre, fal nañ ko ñaari yoon, doy na sëkk.
Fi mu toll nii nag, na joxe lenge yi. Dama jàpp ne même bu liggéeyoon sax, candidature bi waru ci woon présenté wu, ndaxte bu ñu la falee falaat la 12 at doy na sëkk. Nañu jël Notto Diobass, ñu jox ko Jean Baptiste, mu soqali Diobass, ndaw yi, mag ñi, ñëpp gis ci seen bopp. Jërë ngeen jëf.
Tab bu nekk sa gannaaw, doo mën a toog, doo mën a taxaw, mooy tab bii nga xam ne moom la ñu bëgg a dindi. Dama bëgg ngeen yeewu. Am na ñaari place, ministre la benn, mu nekk maire muy ñaar. Waay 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 waay, na nekk ministre yem ci te bàyyi suñu doom ji mu avancé. Avancé na, day avancé di dem ba ca kanam. Bala ngeen koy xam nag, ngeen fal ko. Lépp lu mu wax rek dina ko def. Kii Jean Baptiste mi doomu Aram la, muy doomu Seck Fañu, muy doomu Abdou Sène, muy doomu Magat Faye, muy doomu Issa Déthié, muy doomu Sam Ndiaye Xeexan ak Ndew Xeexan. Nii la mën a mel. Yaayam maak moom ñoo maase, liggéey na ba tàyyi, liggéey na ci néegu papaam. Ndeyam maak papaam ñoo bokkandee. Lii muy wut yal na ko am, te bu ko amee na ko jig. Waaw.